Bii nii nag lettre bi, maanaam photo bi ngeen di gis, sunu baay bu baax bi nga xam ne moom rek doy na misaal ci tariqa tijaan. Boo dee bu tijaan yi amuñ woon, amul woon benn tijaan ci àdduna ku dul Seydi Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabakh. Ñu ne Alxaaji Abdul Aziz ab tijaan la, ci tariqa tijaan la bokk. Loolu doy na ngëneel ak daaj ak jaloorey tariqa tijaan. Xasida bii nag ñu def ci biir photo bi, Sëriñ Maodo moo nekk nii, Alxaaji Abdul Aziz moo nekk nii, xalifa bi Sidi Haydar at Tijaani moo nekk nii. Lii nii ay woy la. Xasida bi Alxaaji Abdul Aziz moo ko bindoon. Ci kan la ko bind? Ci xalifa bi Sidi Ali Haydar at Tijaani. Alxaaji Abdou moo woyoon Seydi Ali mi bi mu taalifee benn livre, ndax wax naa leen ne Seydi Ali bi nekkul shérif kese, mais daf di borom xam-xam, waaye di bind ci tariqa bi. Dafa am téere bu mu bind tudde ko Tanbihul Ixwaan ala ma fi tariqati min ashuruti wal ahkaami wal arkaan. Téere boobu nag bi ko sëñ Abdou bindee, bi ko Seydi Ali bindee, daf ko won Seydi Xaaji Abdul Aziz Sy Dabakh radiyallahu anhu. Mu ne ko xoolal ma ba xam li ma bind baax na wala déet. Ci wàccam moom Chérif Seydi Ali, bi Chérif Mouhamadou, bi Seydi Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh jàngee téere bi, mu ne ko waxuma la baax kese, mais dama lay woy won ne yow loo def lu baax la. Waxuma la sa téere bi, mais li nga def yépp lu baax la, te yow ku baax nga. Mu ne ko bayyanta awdaxta lil ashaabi ajmaihim maa li tariqati bi mil ahkaami tibyaana. Ki doon bind fii nag daf ko yàq, mil la, mil ahkaami. Jazaaka anna ilahul arshi xayru jazan bi jaahi jaddikumu man saada adnaana. Wa kunta linnaasi shamsan yustadaau bihi wa rafian cheikhana liddiini arkaana. Wa anta fi sixatin tascaa wa turshidu man ila sabili lhuda qad kaana xayraana. Wa madda fi cumrika albaaqi lana zamanan bi jaahi jaddika man azmanan fa azmaana. Salaatu rabbi ala almuxtaari ma talaat shamsun wa ma rattala al awaahu qur'aana. Ba tey yàq na fi, waaw la fi def, mais raa la. Wal aali wa sahbi, wal aali wal xulafa wa sahbi ajmaihim nujumu ummatihi hadiyan wa irfana. Xasida boobu maam Abdou Aziz Sy Dabakh moo ko bind jëmale ko ci sun xalifa bii di Sidi Ali. Moo tax ma ne ñun li ñu am xamuñu ko, mag ñi ñoo ko xam. Sëñ Abdou tudde na ko fi Cheikhana, tudde na ko sunu sëriñ. Neen wax na ko ci xasida bi ne ko yow jant nga ñeel nit ñi boo xam ne dañ ciy leerlu. Ne ko yow yaay sunu sëriñ bi nga xam ne yaay yëkkati ponki diine. Ne ko maa ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal sa fan ci wér, ngay dox di gindi képp koo xam ne dafa gëlëm ci yoonu njub. Ne ko leeral nga ñeel saxaaba yi, mooy taalibi tijaan yi, leeralal nga leen ñoom ñépp tariqa bi lim am ci ay atte ba mu leer nañ. Ne ko yal na la Yàlla fay ngeen ji fay ci barke sa maam bi nga xam ne mooy sangi doomi Adnaan yi. Door a tëje xasida bi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yeeg xulafaam yi. Lii mooy xasida bi maam Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabakh bindoon jëme ko ci xalifa bii di Sidi Ali Haydar At-Tijani. Kon Seydi Ibnu Anas ba tey joxal Sëriñ Abdou Aziz mu nangul magam Sëriñ Maodo Malick.
Découvert.
Forever Living Product, leader en produits naturels à base d'aloe vera pour un bien-être optimal et une vitalité quotidienne. Ngeen mën ko fekk ci Dramé Shop, lépp nekk ay produits naturels à base d'aloe vera te amul benn effet secondaire. Lu yàgg daal dëgg la, depuis 46 ans mu nekk ci marché bi pour le bien-être de toute la famille. Te ñëpp xam na ni que aloe vera dafa nekk un cadeau magnifique que nous offre la nature. Ak feebar bu la munti dal, de la tête jusqu'aux pieds. Ay produits yu baax ci yaram, di toppatoo sa der, dindi lépp luy tache ci sa yaram, ba pare jox sa teint éclat bu amul fenn. Moo xam manque d'appétit, efficace lool ci obésité, maanaam produit buy lakk graisse bi nekk ci sa yaram, nga am poids ba la gënal. Ay produits yu baax ci karaw, di ko toppatoo, di ko sëqal. Ay produits naturels yu développé partie bu la neex ci sa yaram te du am benn effet secondaire. Tension, diabète, asthme, rhumatisme, infection, arthrose, ndoxu siti, hémorroïde ba ci impuissance sexuelle, lépp di nga ko fekk ci Dramé Shop ak seeni produits Forever Living. Ma bëgg ngeen découvrir suñu coin intime ci lépp lu jëm ci wàllu bien-être te jigéen di ko jëfandikoo. Mu nekk ay produits yu ñu certifié, nga di ko mën a fekk sax ci pharmacie yi. Waaye Dramé Shop bokk ci ñi leen représenté, nekk boutique en ligne, ngay mën di def sa commande directement, ñu la koy indil ba ci sa kër te du am intermédiaire. Ba tey di la offrir ay compléments alimentaires, des produits de soins personnels. En même temps nga mën a am une opportunité entrepreneuriale, maanaam nga jokkoo ak Dramé Shop, ñu dugal la ci business bi. Ginnaaw boom la coaché, di la mën a permettre yow tam ngay jaay di ci mën a faju. Ku bëgg a def sa commande wala nga am information yi gën a yaatu, wooteel gaaw ci 77 877 36 37, 77 877 36 37. Livraison partout au Sénégal.